Civile nga bokk yow, Pape Ousmane. Boo ci bokkee, est-ce que da ngay jot ay financement à l'étranger?
Man
Est-ce que da nga bëgg a gouverner te amoo suffrage?
en quoi la doone délit di jot ay financement à l'étranger?
Waaw, waxuma la délit la de.
Waa léegi buñ ci alarmé di ko wax mel ni comme si dafa bon.
Waxuma la
Lu bon la.
waaw, waxuma de. Defal nang, defal nang, defal nang. Financement mën na bon, mën na baax. Mën nañ la financer pour la bonne cause, mën nañ la financer pour déstabiliser réew. Mais pourvu que ces financements là, comme niñ ko defee ci parti politique yi, ñu defee ko ci société civile bi aussi. Mais yeggaguñ foofu parce que jusque là defaguñ ko, donc légalement y a pas de souci. Mais léegi yow, li nga xamante ne moom la premier ministre bi di wax, yow concerné wu la, yow defoo lu ni mel, yow waxoo lu ci jëm, mais loo ci kiiwee, loo ci gisee sa bopp? Ah Pape Ousmane, ginaar kat bu xëyee toppi kiy sàmmi daa gisul kuy soqi. Dañ tegu ci jub, jubal, jubanti rek. Kenn li maanaam li mu wax du la concerné, du la yëngal, da ngay nekk ci sa liggéey. Bu dee rek fi nga taxaw fa nga taxaw. Waaye nag boo ci raxee dara, ku aj day ragal ku téen.
Day ragal ko téen.
Waaw, te Ousmane Sonko moom dafa téen bëti di surveiller, muy xool, bàyyi xel, parce que moom moo ñu jaay rupture avec le système. Kon donc lenn loo xamante ne mi ngi andi la continuité contre le système, mooy li ma la waxoon léegi, il va s'opposer et à chaque fois qu'il s'oppose, on se dira que way way way, bàyyil wax ji te nga dem liggéey nangam. Wax ji moom saay ku mu déranger rek, xoolal sa bopp.
Waa waxam ji moom flagrance la. Lu waral ñu xëy ñu ne instruction lañ ko yóbbu? Badara Gadiaga.
La fan nga teg na flagrance la? Parce que yow da nga posé woo question.
Waa ci penc mi la toog.
Posé woo question de, da nga affirmer. Da nga ne wax ji, da nga ne wax ji flagrance la.
Waa ci penc mi la toog. Ci penc mi la toog wax li muy wax.
Waaw, xam nga. Dañuy non, déedéet, dañuy jaawale infraction flagrante ak procédure de flagrant délit, loolu dañ koy jaawale.
Wala loolu du flagrant? Wax ñu.
Xam nga, boo demee ci code de procédure pénale, article 45, ñu ngi lay définiral lan mooy infraction flagrante, crime ou délit flagrant. Mooy loo xamante ne il vient de se poursuivre wala à un temps voisin de l'action, wala ki nga xamante ne moom la ñuy poursuivre mi ngi il est poursuivi par la clameur publique, wala ki nga xamante ne moom moo ci nekk victime, informé na l'autorité pour mu ñëw constater. Ñetti anam yooyu noonu la ñuy waxee infraction flagrante. Bokkul nag ak procédure de flagrant délit, bokkul.
Ah.
Bokkul ak procédure de flagrant délit. Xam nga, procédure de flagrant délit, tey jàpp nañ nit ne procédure de flagrant délit la, dans une semaine, dans 3 jours, dans 2 jours dañ koy juger pour que di indice yeeg yooyu bañ a disparaître.
Waay. Waay.
Moom sëñ bi Gadiaga, dañu ne woon propos contraire aux bonnes mœurs, n'est-ce pas?
Waay waay.
Actuellement, il est dans quelle situation? Retour de parquet.
Retour de parquet.
Donc parquet bu ko gisee, instruction lan moo ko war? Man, pour man, dama gëm ni lii foog mu am instruction, mooy au-delà de wax ji, Pape Ousmane. Wax ji c'est flagrant, mais li nekk ci wax ji lan la?
Waaw.
Ci ginnaaw wax ji lan la?
Lan mooy ginnaaw wax ji?
Man, pour man, am na lu nekk ci ginnaaw.
Mooy
Mooy y a une main derrière.
Mais derrière qui ou quoi?
Oui, derrière toutes ces invectives là, derrière agissement yu metti yëpp, pour man y a quelque chose derrière. Pour man, Ousmane Sonko, premier ministre, wax na ko à l'Assemblée nationale. Ñii nii ñëpp, seen jëf yi, seen wax ju ñaaw ji, buñ ko effacé, xëy na ña leen yónni dinañ ñëw. Man dama gëm ne daa am ñu leen yónni. Dama gëm ne am na lu nekk ci ginnaaw li.
Ñi naan téléphone am bi am na lu mu wax.
Du ma bett.
Ah.
Du ma bett ci nenn. Donc kon au-delà de wax ji, li nekk ci ginnaaw wax ji moom jar na instruction. Jar na instruction. Te ah oui, bien sûr, yaa ngi dégg waxu Orange Money, passez-moi la publicité.
Waaw.
Yaa ngi dégg ay waxu entreprise yu ñuy bañ a tontu ak yu ñuy bañ a wax.
Waaw.
Di nga ci déggaat yeneen ak yeneen. Kon donc da ngay comprendre ne yow tey xamagoo lan moo nekk ci ginnaaw. Man xamaguma lu nekk ci ginnaaw. Pour ñu xam li nekk ci ginnaaw, xam nga lan la ñuy def? Xóotal, xóotal mooy instruction, mooy ubbi information judiciaire. Donc kon bii nii, maanaam mbir mi ci penc mi la xewee rek, nañu dem flagrant délit. Déedéet, mbir mën na xewee ci penc te li ci ginnaaw mbir mi, li waral mbir mi, cëslaayu mbir mi xewewul ci penc bi. Te man waaja fi woon,
Waaw.
pour man ba léegi loxoom génnul ci mbir yi de. Maa la wax li.
Lu la wér la wala da ngay wax nii rek?
Président Diomaye am na lum ñu fi junjoon temps yële que mi ngi def.
Waa ne mu ngi def. Mu ngi def yëf.
Mi ngi def yëf.
Maa la wax lii.
Ah.
Te bu ñu xóotalee di nga xam ne mi ngi def yëf. Mi ngi def yëf ci ay médias, mi ngi def yëf ci ay journalistes ak chroniqueurs, mi ngi def yëf ci ay formation politique, mi ngi def yëf.
Ay formation politique.
Maa la wax lii, mi ngi def yëf. Waaye yow say jëf.
Lu mu ci jublu?
Ah, xanaa xëy na daa bëgg a dellu si waat. Waaye yow say jëf, ba ngay nekk clé de voûte des institutions, ba ngay nekk chef suprême des armées, ba ngay nekk président conseil supérieur de la magistrature, ba ngay téye tous les pouvoirs, say jëf antuwul. Du tey lay antu, sëñ bi, bàyyil mu sedd. Maa la wax loolu. Donc kon lii ma la wax ni jar na instruction, jar na xóotal. Nanu xóotal ba mu xóot, loxo dina dar gémmiñ, yuxu dina jib fuñ ko foogeewul.
Kon ñii tëb ñii yëpp di wax yëpp, am na lu nekk derrière.
Maa la wax li. Looloo tax bu ñu demee instruction dañoo war a dem instruction. Bu ñu demul instruction dañoo war a dem instruction, parce que instruction rek mooy xóotal enquête bi après audience de première comparution.
Oui.
Pour man dañu war a xóotal enquête bi, parce que mbir mi dépassé na rek lii ngay gis ci plateau yi ñuy yuuxu. Am na fu ñuy waxtaanee ak ñu ñuy waxtaanal bien avant toutes ces émissions là am na.
Ah oui. Oui, am na ci Ousmane Sonko junj bu fekkee ne am nañu, comme ni mu waxee ni toutes les informations, lu tax ñu am impression que ni xëy na mënuñu ci dara?
Kan moo wax mënuñu ci dara?
Laaj laay samp. Man lu tax ñu am impression boobu?
Man de Man de awma impression boobu.
Ah.
Bañ a xaw.
Wala ci kaaw Badara Gadiaga benn la bu ñu yóbbu ci yeneen yi.
Mais vous avez vu le cas Abdou Nguer?
Oui. Lu ci exceptionnel?
Au début Au début vidéo la. Jarul instruction. Mais après gis nga ne am na yeneen chef d'inculpation yu ko fa fekkaat.
Oui, ay plainte je crois, yu ñenn ñi plainte wala.
Non, d'autres yoo xamante ne ci yi nii lay jóge.
Comme yan? Yu dul plainte yi.
Non, am Moi am na yeneen de ces vidéos, de ces affirmations yu ñëwaat ci loolu noonu. Voilà, donc kon tey jii nii procédure de flagrant délit mën nga koy gis nii bokkul ak ñu ne la infraction flagrante moom moo am. Par exemple tey jii nii crime bu flagrant dafa tax ñu bañ a dem instruction. L'instruction est obligatoire en matière criminelle.
Oui.
Donc nga gis crime bu flagrant, maanaam gis nga nit ki mooy rey, mi ngi nii, gis nañ ko, ñëpp gis nañ ko, flagrant, taxut procédure bi dem flagrant délit, parce que crime, instruction est obligatoire. Donc pour te dire à quel point l'instruction, la procédure de flagrant délit ak une infraction flagrante, ñaar yooyu bu ñu ko di jaxase bokkul.
Jaxase.
Tey nag mbir yi foog naa ne on parle de OM, on va parler encore d'autres choses suivant l'avancement de l'enquête.
Oui.
Li wér te wóor moom mooy, ah oui, les choses commencent à bouger dans un sens que premier ministre tamit, mais du seet nooy neex boo xamante ne da ngeen di toog d'aucuns encaissé ay affaires, ñenn ñi nangam, après toog wax ko lu la neex dem sa yoon. Warul demee noonu. Pape Ousmane, bàyyi jàmbur la, jëkkëru jàmbur la, magu jàmbur la, doomu jàmbur la, nit la. Te Yàlla ne la wala xad karam naa bani aadama, nit la wormaal. Ngi gis ñoo xamante ne amuñu benn worma ci moom. Ñenn ñi seen yoon nekkul sax ci la muy doxal ak la mu doxalul, danoo encaissé rek taxaw bëgg koo saaga. Pape Ousmane, lii mu daj 10 ans d'opposition, traversée du désert bu acteur politique mësut a daj Sénégal. Sénégalais yi wattu ko, protéger ko ba tey ñu jox ko réew mi. Nga ne yow sa ay maigre intérêt war na mën a tax ngay téye yaakaaru millions de Sénégalais, nga ne moom ngay taxaw di saaga suba ba jant sotte, dara du la ci fekk. Loolu warul mën a nekk. Pape Ousmane, lii bu ko nit waxee sax nopp ya koy dégg war a mën a wér, xam ne lii warul mën a nekk. Pour quel motif nga war a mën a téye nit ki d'accord ak moom rek, wax ju ñaaw boo xotti teg ci kawam? Tey du terroriste, du atteinte à la sûreté de l'État, du viol, du sax corruption de la jeunesse bu teg ci der Ousmane Sonko, du sax corruption de la jeunesse bu tegu ci kawam. Il n'est pas condamné pour ça. N'oublie pas que l'arrêt de condamnation est anéanti de plein droit depuis que le contumax Ousmane Sonko a été retrouvé. Kon donc même la condamnation de corruption à la jeunesse teguwul ci deram. Sénégalais yi li ñu retenir pour la postérité mooy deram bi deru set la, deru gor la. Ñun ñoo jël sunu lépp loo xamante ne am nañ ko en terme de yaakaar teg ko ci kawam. Nañ respecté ñooñu Sénégalais.
Maa ngi gis.
Boo respecté wul sa bopp sax, respecté la volonté des Sénégalais. Boo respecté wul ay mbokkam, boo respecté wul ay Waajuram, respecté woo ay njabootam, respectel Sénégalais yi nga xamante ne ils sont des millions à espérer que ni Ousmane Sonko képp moom moo leen mën a dundal ci génne ci situation yii di Sénégalais yi nga xamante ne yaakaar bi ñu am ci moom fort na, Sénégalais yi nga xamante ne nangu nañ mu yilif leen. Mais yow bu dee da nga mën a làq say waajur, làq say njaboot, xool sa mag sax ba xam ne kii dëgg-dëgg jàmbaar la, ba nga jooy ne xakit